Benn, dugal nañu procédure recours d'annulation bu 964, dugal procédure recours en annulation bu 976, waaye itam duggal procédure loolu Cour suprême daf ci war a tontu lu gaaw. Requête, mesure utile, ñaari décret, ñaari numéro, signature yi. Man mii di wax ak yow, xam naa luy signature yi président, xammee naa ko. Signature yi moom, c'est authentique ci copie yi di ma gis de. Waaye ñaari décret bi am loo xam ne dindi nañ ko ci balee mët. Requête boobu nag dafa war a indi présidence de la République ñu wax ne bii mooy bu baax bi, baa boog décret bi amul. Ñaareelu requête bi, ndegem laajte nañu annulation bi nga xam ne mu ngi joxe ancienne présidente bi ay avantage, ay honoraria, ñu bloqué, ñu suspendre loola ba lële ñu gën a leer.
Mais journaliste bu mag boobu, Madiambal, sa xarit nga xamante ni yan moom doo leen gëj tribunal, mi ngi lay accuser, nee na vous avez fait pire que finalement vous avez fait pire que les Wade. Est-ce que mën nga revenir si accusation yooyu ak parce que li ngay dénoncer nii moom loolu lay accuser, mooy nébuleuse, mooy gouvernance boo xamante ni ci yaama neex la, def lu la neex, aki moo alalu askan bi, di fowee askan bi.
Non, moom li mu ci wax daf ko jëmale ci Suuf, ci suufu programme de lutte contre les inondations.
foncier.
Waaye wax fa dëgg.
Da nga koy yóbbuwaat tribunal wala jaru ko bi yoon?
Jaru ko, jaru ko. Xam nga topp ku lay fenal rek di ko ñu yóbbu naa ko fa benn yoon, ñu daaneel ko, loolu doy na.